Dina ana ku ne woon ko aye wal sa moome. Tribune yéene kaay naan kon Conseil constitutionnel yaa moome wala yaa bindoo ne tama ña ngi lay tëggee fi mu ne boor bu ne. L'Enquête quotidien naan Parti démocratique sénégalais moo roofub xëtam xaaj ci fa nga xam ni fa lay méttee, mu daal dina fa rip, daal di dëbb dóor dal naam déet. Yéene kaay bi ne ma en tout cas ubbi na ab enquête parlementaire. Tribune yéene kaay naan kon ma xamal la Conseil constitutionnel ma ne la moom la ñu tuumaal diggante ay naxee mbaay, mbirum njublang, waaye tam ay ger. Ñoom Parti démocratique sénégalais ñoo leen kalaame. Conférence bu président yi ñu daal di koy convoqué ngir nag groupe Wallu la mu daal di sàkku ñu daal di koy daar daar teg ci table bi waxtaane ko, waaye tam enquête ba daal di door nu mu gën a gaawee. Yéene kaay bi des média bi naan man moom président Macky Sall ci boppam dafa sàkku majorité parlementaire bi ñu daal di nag jàppale Parti démocratique sénégalais ci bëgg-bëggam gii. Moom Karim sax ma ne la dañ ne ko delsil Sénégal, ñibbisil, waaxul Karim Meïssa Wade, yokku say jéego ñëw fii soobu ci xeex bi nga xam ne say gaay soobu nañ ko ak waa Conseil constitutionnel. 2 minutes pour lire l'essentiel naan cay l'enquête ba, commission d'enquête parlementaire ba ay bu juddoo deesu ko ngénte, waaye daa ngeen dégg keteme ci 50 000 parrain yoo xam ne jaay nañ ko 4 millions ak 100 000, ay informaticien yoo xam ne dañ leen jëndee 8 millions, beneen candidat boo xam ne moom it beneen nationalité la am ñu daal di koy valider. Yéen kaay bi naan man Amadou Ly Akile ak Bougane Gueye Dany ñoom dañoo jommi. Tribune yéen kaay naan man Bougane a ngi waxi balde. L'Enquête naan kon ma yigli ba pare, Parti démocratique sénégalais mani la xàcceem mi rëy na, dóor wa dal na te xàcc ñu jëmale ci kenn ku dul Conseil constitutionnel. Alioune Souaré, ancien député, naqarlu anam wi nga xam ne procédure bi mi ngi koy amee. Ay àndandoo Amadou Ba ci boppam daal dina gaa yi nga xam ne yéen a nekk ci ginnaaw lii génn leen, xàmmee nañ leen, jaruta nëbbutu, jaruta làqatu ci ginnaaw kenn. Fi mu ne nag la ngeen bëgg moom moo di dàq élection yi, waaye du fi amee. Le Quotidien naan kon en tout cas crime la ñu méngale ak loxol Karim bi nga xam ne dañ koo weñ ne ko laggal génnaatal ci bokkub élection yi ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi ne ma ubbi nañ ci l'enquête te tey ci suba mbir yi dina door ba mar day taali. Le Point ak ci naan kon mbaa xam nga ni coow li am nay audio sax. Walf Quotidien naan kon mbaa du Parti démocratique sénégalais ma ne la dafa matul mbuus ba giir yàqi mbuus, lii mu nar a def lan la? Le Témoin yéene kaay naan kon bëggub commission d'enquête parlementaire am ko rek te fi mu toll nii mbir maa ngi nar a laal ay magistrat yu mag ci Conseil constitutionnel bi. Bés bu l'enquête bii dooree njaw desu xambin. Bés bi Le Jour naan kon mbaadu ay somnifère la leen Sall jox nag ngeen di nelaw, moom candidat am bi di campagne. Xam nga président Macky Sall, opposition bi dem na fa sàkku ci moom ñu daal di yëraat processus bi. Moom président Macky Sall déglu leen ba ñu wax ba géex. Sall génnub communiqué naan leen Conseil constitutionnel lu mu jëlub dogal aw ma ca kàddu, ne leen élection yi daal dinañ koy tàmbali ba noppi yëgli rek 25 février bii ma ne la dugg ci mbañ gàcce yi wote. Communiqué démbam bi nag mel ni ku daal di dóor ña nga xam ne ñooy recalé fa demoon. Waxtu woowu nga xam ne Sall def na communiqué tuuti, conseil des ministres dafa daal di am. Moom Amadou Ba ci boppam fekkewul conseil des ministres bi. Moom président Macky Sall nag tey jii woo na conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar. Le Témoin ni kaay naan kon waxtu woowu moom Amadou Ba ma ngi ci tournée nationale, moom Amadou Ba ma nga Europe di sàllar ñiku, moom Amadou Ba mi ngi dalloo ay bâtiment ak i mbir. Candidat Benno Bokk Yaakaar bi mani la bu gaa yi di werante moom ma ngay campagne. Docteur Momar Thiam, expert en communication, ni leen bu ko jàppee noonu la Amadou perdoon ci temps moom lay fas yéene dabuwaat. Les Échos yéene kaay ne ko déet, xamu leen li xew démb. Mani la conseil des ministres Amadou Ba ngi fii Sénégal te bokkul ca conseil des ministres ba, luy problème bi? Tribune yéene kaay naan kon cey commission d'enquête parlementaire bi cey bu sottee lu rëy ci réew mi. 24 heures yéene kaay naan kon ak lu mën a am moom président Macky Sall nee na dogalu conseil ba moom mënee su ca defub recours, kon nag présidentiel am par force. Laas yéene kaay naan kon moom Assemblée nationale daal validé na bëgg-bëgg Parti démocratique sénégalais. Laaj ba samp moom moo di mbaadu nag du nu seeyal Conseil constitutionnel. Te ci coow lii laas xamal ma ni APR ak Parti démocratique sénégalais dañ caa lëkkaloo ba maar day taali. Luy problème bi? Le Point actu naan man lu ngeen réer réer, fàttaliku leen diggante Kéba Mbaye ak Conseil constitutionnel ci jamonoy 1993 ba Kéba Mbaye ma ne la tekki ndombal tànkam, teg leen foofu seen loxo en attendant événement yi di déroulé. Tribune yéen kaay naan kon nar naa métti, nar naa tàng ci réew mi, te crise institutionnelle ci boppam moo am diggante pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire. Ndax nag bureau Assemblée nationale ci boppam bu nangoo ubbi enquête, te enquête googee bu mbir yi sottee ñu war ko riig ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllug yoon, te ñi ne ci wàllug yoon jiite wunu enquête googee, te enquête ba ña ngi ko jëmalee ca ña nga xam ne nag ñoo yor yoon. Mbir yi jaxasoona, rëbajoona te dina jolli. Moom Bougane Gueye Dany ci yéen kaayub des médias bi naan président Macky Sall sab communiqué dégg nañ ko, waaye tuuma yi nga xam ne teg nañ ko su nekkee ni lu dëggu la, war nañ saytuwaat nees taxawalee processus électoral bi. Processus bii nga xam ne nee ñu dara jaaru ci yoon, lépp ay naxee mbaay la. Bougane naan kon xam nga dew ma wuy ji président Macky Sall maa yey, ndax ba mu dégloo ña dem ba ñu wax ba nuppi.
Moom Sall daf ne leen munuma ci dara, conseil bee dogal. Boobule conseil moom Parti démocratique sénégalais tuumaal ko ay ger. Te tey jii xeexu Parti démocratique sénégalais fas yéene doon sunu xeex, ndax nag tuuma gi rëy na ci réew mu mel ni Sénégal. Te bu nekkee ni tuuma yooyee dëggu na, dees na saytuwaat ma ni la nees def ba jàllale yenn ci candidat, recalé yeneen yi. Fi mu ne nag bugaan ne xeex bi day wéy rek. Libération yéene kaay naan kon Ousmane Sonko it ca kaso ba mu nekk gisoon na li nga xam ne amoon na def ko ci vidéo. Moom Ousmane Sonko daal di tegoon ay feemam ba ay candidat mën a jàll, te naan leen bés bu wax jotee danaa wax kan ci boppam ngeen war a sànni li xob. Sonko naan leen lii lépp laa la wax, gisoon naa ko, waaye feem rek. Laas yéene kaay naan kon ma nga kaso, waaye mi ngi bokk ci débat politique bi. Sud Quotidien naan kon 8 ci candidat fas nañu yéene kenn ci ñoom bu faloo ak kum ci mënti doon jëfee la nga xam ni moom la assise nationale yi daal di bëgg. L'Observateur naan kon ku jot dagat baatu askan wi, lii mooy jafe-jafe. 20 ci candidat am na ci ñoo xam ni moom ca démbu Sénégal xalaatuñu woon sampi ndënd. Tribune yéen kaay naan kon ràññee dafa baax diggante politicien de métier ak politicien de mission. Am na ñoo xam ne ma ne la politique bi métier lañ ko def, te ku ko def métier sa gafaara tax a jóg. Am na ñoo xam ne moom joyanti Sénégal mooy seen bëgg-bëgg, xam ne ñi fi nekk defuñu dindiwuñu, xanaa kay matuñu mbuus di yàqi mbuus. Ñooñee bëgg leen faxas, fas yéene defar Sénégal. Sénégalais yi nag ñooy xool ci ñaari catégorie yooyee kees tabb. Le Soleil yéene kaay naan kon en tout cas président Macky Sall mag nuy jaaral yoon ñun askan wi, te naan ñoon yoonum njub, waaye tam maandu bañ a xasteeg ŋàññe mooy wi gën. L'info yéene kaay naan kon boobu ñenn ci ay ñoñam ña ngay defi jéego, ku ci mel ni Duudu ko def ko ca Japon ci lu soxal PAP 3 2024 2028, plan d'investissement bi nga xam ni moo gën a rëy ci taarixu réewum Sénégal jëm ci wàllum koom. Te fu mu nekk ñu wari ko fa, yóbbu na leen ba Japon. Japon googee ku ko xam-xam ko ci ñoŋ, te ñoom pare nan ngir jàppale Sénégal ci politique d'industrialisation bi, waaye tam joyanti koom gi, ndaw yi it mën ci gis seen bopp ci wàllu xëy, ci croissance bu jóge ci 5.3 yegsi si 8.5 ci 2024 2035. Sénégal nekk réew woo xam ne investir ci mooy ëllëg. Stabilité politique bi nga xam ne am na fi tax ba mu sañ nekk partenaire stratégique bu Japon fii ci Afrique sowu jant, waaye tam ñoŋanteem ci wàllu démocratie, leadership bu président Macky Sall. Lii it waa Japon rafetlu ko ba mën a sóob seen loxo ci mbir mi. Dakar Times naan kon la Sénégal ñaan rafetlu moom moo di taxawaay gaynde yi ca kan ba altine gii war a nekk final ci ñoom, ndax suñu diggante Côte d'Ivoire, pays organisateur bi lay doon. Tribune Sport naan kon en attendant moom Aliou Cissé ak Lamine Camara daal dina ñuy am seen trophée ci coach bi mën ak joueur bi gën a ndaw bi gën a xarañ. Tribune Sport naan maan ca coowal fan zone la it Global comme daal dinay rëppatal RTS ak SD Consulting. Yoon daal dina koy xamal ne fan zone fu ko waay neex samp, kenn moomu ko. Juge bu référé daal di xamal Alimaane ni ko fu la neex mën nga faa samp sab fan zone ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay naan man boobu Sénégal rayante gaa ngi mel ni tulleeg maale. Benn xaleb nappkat moom la ñu daal di rend ca Caaroy géej, mu daal di faatu ci saasi. Askan wa daal di dal ca kaw ka nga xam ni moo ko faat, daal di koy faataat. Délégué de quartier ba nga xam ni moo ca doon opposé wu ne kenn du ko faat, ñu daal di koy sotti essence ne ko booy wax yow it ñu faat la. Ak lu mën a am mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.